Waxante lu ñaaw si avancé wul benn réew, avancé wul benn diine itam. Xam nga yonent bi lu mu wax? Tarkul jawaabi alal jaahili jawaab. Devant les dérives verbales d'un inculte, la meilleure réponse, c'est de ne point répondre. Loolu la wax. Yonent Yàlla Moussa, Samiri yu saaga na ko, traité sa mère, parce que amul woon beneen baat bu ñaaw bu mu ko mën traité, mais mu traité ko, won ko ni ko sa yaay pauvre la woon, bu dul woon Firaaw na nga dee. Mais pauvreté du xas, du xas. Dama defe ni li Cheikh El Hadj Malick waxoon ni bu beneen yonent dikkoon rekk gàcce am, ndax ni mu nuy dénoncé. Mais nañu fexe ba yaraat sunu jikko. Waaw, yaraat sunu jikko. Wax naa Moussa ibn Imran dañ ko saaga, mais fayiwul. Yonent bi wax nañ ko lu raw saaga, mais fayiwul. Seydina Aboubacrine moo ko fayul. Te yonent bi dafa tiit bi mu déggee Seydina Aboubacrin tontu ki ko saaga, parce que foogoon na ni Aboubacrin du saaga kenn ndax ni mu yiwe. Yonent bi dafa njëkk xàqtaay, mais mu tiit taf gémmiñam parce que daf ko bett, xamu ko woon ci Seydina Aboubacrin. Mais wax lu ñaaw du avancer réew. Waaw, réew yéene bu rafet moo koy avancer. Waaw, bu ko defee nañu seet ba xam Yàlla mi ngi nuy dégg walla déggunu. Ni ñuy seete ndax mi ngi nuy dégg walla déggunu, nañu fexe ba ku nekk mu dendal mu yéene ko yiw. Ñu seet ko feek déwén ba xam ban situation la nu Yàllay bette. Waaye boo bëggee ku dend ak yow gêné la, léegi nga dee te sa waxtu dee du jot. Waaw, ko defee dañuy wax ni ay jullit la nu, waxuma sax ni jullit ci wàllu lislaam, mais kuy croyant dugg nga ci ak diine boo mën a bet bokk. Mais nga seet luy sellal jikko ci sa biir diine nga def ko, parce que ji diine yi ñëw yépp benn bu ci nekk sellal jikko moo tax Yàlla indi leen. Waaw, booleeg nag di ñaan. Waaw, di ñaan.